Ak pêcheurs yu Sénégal, maanaam association bu ëmb baykat ki nappkat ki sàmmkat. Bala ñoo sori ci mbay meek yooya, coowal suuf gi xew fan yii te Diomaye ak Sonko ne ci, yéen ñi nekk ci mbay mi amu leen ci jafe-jafeem? Yaa daanañ dégg coowal suuf lool ci ne baykat yi amatuñu fu ñu bay, borom doole yi ñoo ñëw di jaay baykat yi doole nangu seen suuf. Loola moom, boo ko doon xayma tey, fu mu toll?
Ñun koy ñoo ëpp problème ñëpp, parce que defe naa ni président Diomaye buy régler suñu problème la war a ci la war a njëkke. Ñun boo xoolee, amoon nañ fi plus de 1500 hectares yoo xam ne dañ état da ko réservé woon pour autosuffisance alimentaire, pour la sécurité alimentaire. Fii ñu tuddee woon ko bët Sénégal. Mais loolu Léopold Sédar Senghor moo ko fi tegoon 72, 1972. Loolu 500 hectares rek la ñu joxoon. Abdou Diouf ñëw ak Habib Thiam yokk ci 1000 hectares, mu nekk 1500 hectares. Ñu commencé woon di ci bay wàllu horticole, lépp lu jëm ci wàllu légumes yooyu. Mais loolu suuf soosu yëpp dañ ko morcelé, daggate ko, dem jaay ko. Daanaka ñun lañ fa desee, parce que 500 hectares rek lañ fa desee, loo xam actuellement nii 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 ci loolu la ñu nekk di fa bay soble ak yooyu. Te loolu état Sénégal moo ko joxoon baykat yi. Problème boobu Diomaye kon buy réglé fa la war a jiitu. Te loolu ñi ko jaay, Diomaye dina ko xam moom, parce que loolu génnul waa inspecteur impôt domaine, ñoom ñoo daggate, morcelé suñu suuf yooyu, dem jaay ko. Donc kon buy réglé, na réglé domaine ba pare, ñi nga xam ne ñoo daggate suñu suuf yi dem di ko jaay yeneen dëkk yi tamit. Boo xoolee muy Saint-Louis, région de Thiès, Louga, amatuñ benn espace boo xam ni am nañ ko pour mën ci bay suñu mbay mi, parce que fépp dañ fa def ay logements sociaux, ay bâtiments. Foo ci dem fu ñu daan bayee rek, tabax nañ ko ay kër. Baykat yi amatuñ fenn accès pour mën a exploiter seen culture bi. Donc yooyu ay problèmes yoo xam ne Diomaye war na ci mën a jël ay def ci ay pexe ba nga xam daal loolu dañ dina duggaat suñu ay loxo, rawatina bët Sénégal bi nga xam daal vraiment mooy suñu yaakaar pour Sénégal. Li ñu wax ni autosuffisance alimentaire am nañ ko, te xam naa daan ci dugg ci kanam.
Mais suuf soosu nga xamante ne caxat caxat dañ te nga wax ko, 1500 hectares ak yu ni mel, est-ce que identifié ngeen ñan lañ ko jox?
Loolu moom document bi ci bopp man maa ko yor, parce que ñi nga xam ne ñoom la ko Léopold Sédar Senghor joxoon par décret, ñooñu daanaka mën naa ne juróomi nit ñi ngi ci dund ba léegi. Yàlla dimbali na leen. Actuellement nii may wax nii, chaque année ñoom ñooy importer soble bi di ko yóbbu bitim réew. 15 000 tonnes la ñuy importer par année, di ko yóbbu bitim réew, di ko exporter. Bi Abdou Diouf ñooy liggéey.
Senghor ba léegi de, kon ñoom am nañ naataange.
Macha Allah, non, ñooñu ay jàmbaar lañ sax. Démb rek avant may ñëw, recevoir nañ sama kër. Ñooñu dañoo jël document bi ci boppam lépp, indil ma ko démb sama kër. Suuf si, ñi ko jaay ak ñi ko pasare pasare ak ñi ko lotissé, ñëpp ñu ngi ci biir ak seen signature yëpp, xam nañ ko. Léegi nag li ñu bëgg mooy, te boo xoolee ñoom en génnul état bi, génnul waa impôt, jaay bi yëpp ak séddoo bi yëpp génnul ci ñooñu. Donc damay wax ne problème Sénégal ñaar dong la, mooy impôt domaine ak état Sénégal ci wàllu suuf. Ñoom ñaar ñoo koy séddoo, lu ñuy génne di jaay, borom loxoy guddi ñoo koy jënd.
Waaw, loolu dëgg, mais loolu moom xam nga Diomaye ak Sonko ñi ngi ci di nangu ak suspendre, waaye ñoom sax seen kër yi ñu am jënduñ ko, dañ leen koo jox.
Mi ngi noonu.
Waaw, donc.
Loolu nag.
Sénégal mi ngi noonu quoi.
Waaw.
Ñoom lii ñuy nekk di jaabantee ka nangoo ko lifin.
Ah oui.
Ñoom seen kër yi ñu dëkk ak seen njaboot.
Jënduñu ko.
Jënduñu ko.
Jënduñu ko.
Dañ leen koo sédd.
Kon réglé Ci ñoom la war a jiitu.
dañoo séddoo.
Li nga wax Babacar, li nga wax ci ñoom la. Xam nga réew, damay dégg souvent ngay wax yow ci rajo bi ni réew boo bëggee mu jub, yaay jub ba pare. Boo jubee ba pare doog a mën a jubal. Mais nit su jubul du mën a jubal. Te xam na ni Sénégal jafe-jafe yëpp, dëkkuwaay baax na, mais dafa li nga xam day booster sa économie, fa nga koy jëlee, loolu da nga ko war réserver, muy wàllu terre agricole yooyu nga xam dañ koy exploiter. Xëy na Macky Sall.
Ñoom de ay kër 500 millions yooyu la ñu am.
Waaw, loolu nag la ñu war a jéem a xool nag nuñ ko arrêté nag, parce que ñun la ñu moom di ko bay, di ci suturluwu ak suñu ay njaboot. Ndaw ñi nga xam ni ñi ngi xaas fees dell ci dëkk bi, amuñu liggéey. Voilà, terre 1500 hectares boo ko exploité woon ci secteur agricole, élevage, mais daanaka ndaw ñu bari da nga leen mën a employé. 46 départements lañ am ci réewu Sénégal. Te damay wax sax, ministre bu bees bii ñu am nii, muy le nouveau ministre de l' agriculture ñëw na. Yow la nga war a njëkk a def mooy état des lieux, présenter un programme, wan ñoom ñun ban programme nga ñuy présenter, ñu ànd ak yow liggéey, ban programme la. Mais mënoo ñëw ci ministère boo xam xëy na mosoo faa toog, xamoo programme ba fa nekkoon, nga ñëw rek. Ñun ñi nga xam ñoo ŋànk secteur bi, acteur di ñi nga xam ñoo nekk ci privé bi, di ci liggéey, di ci investir guddi ak bëccëg. Man nga xam Sénégal gépp laa wër, 46 départements yi, chaque année ma organise une tournée nationale, tournée économique dans le secteur agricole, maa ko njëkk organisé Sénégal.
Loolu buñ ko defee, yow da nga war a ñëw présenter ñun un bon programme. Moo tax yàqu-yàqu yi nga xam ni am na fi état yi romb ci Ablaye Wade ba ci Macky Sall ci suñu secteur, dañoo bëgg 2024 bi ba 2029 ñun ñu soppi ko, ñun ñi nga xam ne ñoo ngànk secteur bi. Looloo waral nag ñu bëgg taxawal benn bureau boo xam bureau de suivi lay doon dans le cadre de la politique
Mais est-ce que déjà vous vous retrouvez ci doxalinu ministre yu bees bi?
Déedéet, parce que ñun, man li ma ko proposé en tant que président ANAES, dama ni ko na woote concertation, ñun ñi nga xam ñoo ngànk secteur bi, mu toog ñun waxtaan ak ñun, mais xamu ko ci kenn. Mënoo xëy suba di wër di fu ne nga dugg fa teg fa sa tànk te ñi ngànk secteur bi toog ak ñoom. Ñan nga war a présenter programme bi? Mooy ñun ñi ci nekk di ci def suñu alal bopp. Ñun la war a toogal daal ni kat ñun am nañu programme sécurité autosuffisance alimentaire entre 2024 wala 2025 wala 2024 ba 2029. Ñun programme bi lañ leen proposé, nan lañ ci lëkkaloo pour liggéey programme boobu. Bu ñu gisee ni baax na, ñu ni kat ah, ministre kat dañ ànd ak yow ci liggéey ci wàllu woowu. Bu fekkee programme baaxul, ñu ni ko nag lii nga teg nii baaxul, du la may autosuffisance alimentaire. Parce que man yàgg naa koo xeex ba ko président Macky Sall tegee, wax naa fépp ni comme président doo am résultat, te alors que ba léegi amul résultat. Chaque année mu def ci 1000 milliards te président amul résultat. Mooy ci soble bi, gis nga dañuy bay lu ëpp te mënuñu koo jaay. Actuellement, à l'heure actuelle, ban programme la ministre bees bi teg? Soble baa ngi nii ci xaas ci mbedd mi. Bu demal Potou, demal Gandiol, demal zone des Niayes, foo ci dem soble baa ngi ci àll bi, amul fenn fu ñu ko def. Ban programme lay présenté askan wi ak ñun? Beneen bi ci des, nawet bi ñëw na te ministre bi waxugul ci semence, waxugul ci engrais, waxul ci financement, waxul accès au financement, amul denn loo xam ne ministre présenté gum nañu ko. Xamuñu fu ñu jëlee engrais, xamuñu fu ñu jëlee semence, baykat xamaguñ ko. Ñun xamuñu lu ñuy def. Nawet baa ngi ñëw te waa ANACIM woo daan nañu liggéey ak ñoom, ñu xam ni ñun kat war nañ mën a préparer àll bi, ni kat ci moment bii la ñu war a commencer defar àll bi rek kii.
Moom daal.
Ministre bi te yooyu tamit waxugu ci dara.
Moom daal mbay ci sa wewu tànk. Diomaye sax am na tool moom foofu. Moom it am na tool.
Mi ngi noonu. Léegi foofu nag ci moom laay wax noonu, xam nga dama ni man rawatina sax ñaari ministères yi ñu couplé, dama ci d'accordul. Ministère D'accorduma ci parce que jàpp naa ne résultat fii ba 2029 résultat du ci am, parce que deux lignes opposées la.
Mooy agriculture ak élevage.
Beneen bi ci des mooy moom mi ngi bay te du baykat, moom mi ngi élevé te du éleveur, économiste la, banquier la. Donc bañu ma ministère bi mu yor, mais comme yow loolu amoo ci xam-xam, da nga yor sa alal comme ñëpp, dem wuti ay tool comme ñi ko ñëpp defee, mais woo ñu ñun ñi nga xam ne ay techniciens lañu, moom secteur bi nekk ci di ci investir, nga ni kat mais attends Mouhamed, lan la ñu war a teg comme un programme pour ñu mën a am sécurité alimentaire? Li may bañ tam aussi, moom wax na ci discours am daan ni moom mooy deuxième structure bi nga xam ni moo ëppale ci li muy def ci production ci wàllu volaille, ci wàllu ginaar ci Sedima. Alors.
Ministre bu bees bi.
Ministre bu bees moom la wax loolu. Te Babacar, ministre bi dégg naa ci discours moom wax ni mu ne ñi ngi importé 400 000 tonnes maïs, di ko di jël 90 milliards di ko yóbbu bitim réew di wuti mboq. Mboq moom ñen ñoo koy wuti? Du état Sénégal. Na leer, dafa waroon leeral foofu ñen ñoo indi mboq mi. Mboq mi ñi koy indi ñan la? Mooy muy moom ak ñoom Sedima ak ñeneen ak ñeneen ñi nga xam ñooy def production aliment volaille ak bétail, ñoom ñooy wuti mboq mi. Mais pourquoi ñoom nee nañ bëgg na réew mi, ay patriote lañ, mais da ngaa bëgg réew mi, 90 milliards lay jël. Man proposé naa leen daaw benn programme, ma ni leen ñëw leen ñu def benn convention ñun ak yéen, yéen ñi def production aliment bi, ñu signé convention ak baykat yi, département bu ne ñun mën nañ la fa jox 2000 hectares par département, ñu bàyyi mboq mi. 90 milliards yooyu ngeen yóbbu bitim réew, ngeen jox ko ñu ngi bàyyi leen ko, ngeen mën a def aliment, te aliment baa ngi nii chaque année
Kon ñoom au lieu ñuy dem di
importer, nañu jox xaalis.
Dañoo waroon investir ci mbay mi ci
ci secteur ci mbay mi, ñu bàyyi leen mboq, ñu bàyyi leen mboq, ñu mën a defar aliment volaille, parce que ñoom ñoo defar ginaar yi, ñoom ay milliards lañ ci investir. Kon du état bi. Kon moom li mu war a njëkk a wax danaan ñun ñooy importer ji, waaye léegi dañoo bëgg a changer xaalis boobu ñu jox ko baykat, ñu bàyyil ñu mboq, ñu mën a def production aliment volaille ak bétail. Aliment bi mi ngi doon jar 8000 francs, ñoom ci seen biir ñoom ñoo koy yokk ba mi ngi jar léegi 25 000 francs. Tey boo ko doon yóbbu Tambacounda yaa ngi koy jaay 30 000 saako bi, te mi ngi doon jar 8000 francs. Aliment volaille bi, bétail bi gën a cher. Xam nga loolu tamit, te aliment dafa bari ay catégorie. Loolu ministre bi daf cee war a wax ban programme lay présenté ba aliment prix boobu mu delluwaat fa mu nekkoon. Beneen bi ci des, sama mboq boobu muy wax, nan lay def léegi, ban programme lay présenté baykat yi ñu mën a bay mboq, liñ ci bëgg ci autosuffisance ci mboq maïs, ci dundin ak ci wàllu dundin ginaar yi, ñu mu teg programme boobu. Loolu moo war a nekk liggéeyam. Beneen bi ci des, ñi ngi am 4 millions de tonnes céréales par an, moom la ñu am. Loolu Moussa Baldé moom wax dëgg yàlla moo ko fi indi, ndax ministre yi jot a jaar yëpp amuñu woon, àgguñu woon foofu. Mais Moussa Baldé wax dëgg yàlla du woon sax baykat, mais góorgóorlu na ba indi loolu. Mais ministre bi programme la war a teg daal ni kat fekk naa fi 4 millions de tonnes de céréales, mais 2024 ba 2029 naa ko indi 10 millions de tonnes. Loolu mooy programme boo xam ni buñ la joxee ab bërëb mu ciy liggéey. Beneen bi ci des mooy Wàllu transformation, loolu ministre bi da cee wax, parce que buñ bayetee ba lépp yàq, muy soble ak lu mën a doon, ñu bay ko ba mu ëpp ba mu yàqu ci àll bi, dañ ko war a transformer.
Ah, mais loolu nag wax na ko.
Waaw, non, wax, xam nga dama ne ministre bi moomatul wax léegi, ministre bi.
Mais la mu wax xëy na loolu la bëgg a jëfe.
Déedéet, mais ministre bees bi moomatul wax. Xam nga lu moom jëf ak présenter programme, loolu la.
Parce que nee na danañu créer ay ferme agricole.
Mais loolu programme ngay présenté, nan nga koy créer ay ferme agricole? Ñun yàgg nañ ko wax, def nañ ko. Man mi man maa njëkk a bind programme yóbbul ko Macky Sall, daan ni ko le développement communautaire.
Non, gaa yu bees yi moom indi wuñ fi lu bees.
Foofu laay waxee, Babacar. Beneen bi ci des, nee nga da ngay créer ay usines yu bees. Bala ngaa créer ay usines, yow état yaa ne yaa koy créer ay usines yu bees, wuti ay milliards teg ko fi. Am na usines yu fi nekkoon di def transformation ci wàllu dëwlin, saabu, beurre, loolu lépp, mais ñooñu dañoo daanu. Lu ma 30 40 usines dañoo daanu, man recensé naa leen. Ñooñu kay amoon na fi ba pare, convoqué ñu moomoon usines yooyu, nga waxtaan nañu concertation, lu tax ngeen daanu.
Vraiment.
Bala maa ubbi waat, mais am lu fi nekkoon, ubbi loolu. Su ko defee da nga dimbaliwaat ndaw ñi. Loolu da ngay présenter programme boobu. Boo xoolee wàllu ginaar tamit ak nen, tey jii ginaar, Babacar, boo amul 3500 wala 4000 kenn du la ko jaay sa kër. Plateau nen bi boo amul 2500 kenn du la ko jaay, te mi ngi doon jaay 1500. Li tax mu jar, ñoom ñoo yokk aliment bi. Beneen bi, éleveurs yu ndaw yi nga xam dañoo yor ay entreprise yu ndaw ndawaan, am 600 000, 1 million, 5 millions, bu ñu dugalee ginaar, looloo gën a garaaw, ba war koo dem jaay ca marché ba, ñoom entreprise yu mag yi dañuy xam ni éleveurs yi seen ginaar yi mat na wala seen nen yi war ko jaay, dañuy charger ay camion nen yóbbu ko ci marché, inondé marché bi, dem jaay plateau 1500. Éleveurs yi war a jaay 2500 pour génn ci. Bu ñëwee duñ mën a jaay parce que dañuy gis lu yombo, te ñoom ñi nga xam ne ñooy tax ay 50 000 poulets ñoo koy dugal. Donc kon éleveur bi fan lay jaayee? Kon moom loxoom génnu ci. Léegi nag comme moom lañ jox ministère, moo war a xool jafe-jafe yooyu ko moom xam na ko daal ni kat nen dootu fi jar 2500, nañ ko jaay 1500, ginaar bi lii ak lii, lu ne mu hausse des prix mun ko wàññi. Beneen bi ci des, may répété waat suñu bët Sénégal.
Loolu de yaakaaruma ko li ngay wax nii.
Dina ko def nag, parce que dina ko def. Xam nga tamal dina ko def. Ministre bu ñu fi mën a sa teg fii nga yore agriculture bi, mayuma la jàmm. Fii ministre bu ñu fi teg defoo fi 6 mois, boo fi defee lu jaarul yoon, ma wàcc dem def tournée organisateur, dajale baykat yi, wax, dénoncé la. Ñu wàccee la.
Mais du yow kese yaay baykat nag.
Waaw, léegi nag non, ñun xam nga du man kese maay baykat, waaye man damay xool liy intérêt ba sénégalais yi ak baykat yi, ma défendre
loolu. Ak seen intérêt yéen itam, ndax yéen baykat yi aussi am ngeen intérêt.
C'est normal, c'est normal, mais dama la bëgg a wax ni la Sénégal gi la ko yore mooy dund bi, dund ko yor. Beneen bi ci des, suñu secteur daa am ay lobby yu ko ŋànk. Te jii bu fekkente ne wàllu formation yi nga xam ni ak atelier yi nga xam dañ koy organiser au niveau international, di jël baykat di leen fa yóbbu di leen former, loolu bu daan génn dañ ko daan jaay biir ay pas yu màggat ñoo nekk ministère da ko jaay. Mais ministre bi nii lan la ciy wax, lan lay wax ci loolu? Beneen bi ci des, moom la mu war a njëkk a def mooy département yi nga xam ni 46 départements yi xam ñoo nekk Sénégal. Xam nga dañoo wax ni am nañu magasin de stockage boo xam ni Sénégal gépp xam na ni Diamniadio la nekk. Ku ci récolté nga dem yóbbu ñu dencal la ko foofu. Te tey jii muy sama man mii ak ñi nekk ci àll bi, ñu ndaw ndawaan ñi.
Marché international.
Moom amu ci kenn koo xam da nga fa yóbbu soble wala ban légume bu mu mën a doon ñu dencal la ko, dañ naan la sànni ko ci biti. Ñoom ponkal yi ñoo ko fay indi ñu dencal leen ko.
Ponkali nag, wax dëgg Yàlla.
Ñoo xoj réew mi.
Li ñor ci mbay mi ñoo koy macc te askan wi du ko gis, ndax ñii fi ne seen wax bari na lool. Ministre bu bees bi ñu dénk mbay mi waxam bari na lool, waaye ñoom Macky yi dem tamit kenn du ñoom.
Waaw.
Kenn du ñoom, ndax yow foog naa mbiru tracteur yi.
Waaw.
Machine yooyu Macky jëndoon, am na loo ca doon yëngu.
Looloo am solo, Babacar.
Luñ la ca dénkoon.
Looloo am solo.
Machine yi kenn gisu ko.
Ma ni la loolu am solo foofu.
Am na ñu koy loué.
Am na ñu koy
Dégg naa sax ñu ni am na ñu jox machine ngir ñu jox ko béykat yi ñu jaay machine yi.
Ñu jaay ko. Yow Babacar, xam nga lépp histoire bi, loolu jërul sax xanaa ma sori ci. Mais foofu man mi Yàlla dimbali na ma, dama bindoon lettre président Macky Sall, ma gis problème yi ci secteur bi, ma ne ko: président, boo ma recevoir ma jàppale la ci secteur agricole bi, wan la fa ngay jaar ba mu autosuffisance alimentaire, parce que Yàlla dénk na ma ci xam-xam. Lundi laa ko envoyé, de troisième jour ba président woolu ma à la présidence, ma ñëw fa, mu boole ma ak benn ministre conseiller, ñu liggéey ci programme boobu. Programme boobu man maa ko tuddee programme nawetaan agricole laa ko tuddee woon. Programme bi dafa bootoon 46 départements yi. Ma ni département bu ne dañ fay jël ba 2500 hectares, benn 500 hectares boo xam ni dañ fay yar ay xar pour tabaski, am 2000 yi ñu def ko, benn 1000 bi ñu def ko céréale, beneen bi ñu def ko ci wàllu horticole. Su ko defee Sénégal mën a am autosuffisance. Beneen bi ma ne ko département bu ne da ngay am magasin de stockage boo fa installé par département. Noonu laa ko programmé woon. Ma ne ko nag léegi lii bu ñu ko defee, incha Allah, ñu accompagner baykat yi ak ay moyens, Defe naa ne première année bi, deuxième année bi, subvention day arrêté, dootoo subventionné kenn, parce que boobaa dañu am seen alalu bopp. Ci le président waxee ni nañ préparé programme boobu. Ban ko programmé, ñu présenté ko, mu présenté ko conseil des ministres, ñu validé ko. Ba Yàlla dogal ba affaire bi génnee, ay kilifa yàqu ko. Ba finalement président ñu tracteurs yooyu ANAEPS mayoon nañu ci 30 tracteurs. Daanaka loolu dugg suñu loxo ba léegi. Te projet boobu mi ngi ci nouveau ministre bu bees bi, état continuité la, moom na ci dina ci wax.
Ani tracteurs yi?
Dina ci wax, mi ngi fi ba léegi. Mooy yi ministre bi doon wane keroog daan ni moom moo ko commandé, alors que Moussa Baldé moo ko commandé woon sama kanam man. Moussa Baldé moo fi indi tracteur, matoon na 4000 tracteurs. Chaque année mu ñu dañu 2021 la
Mais est-ce que tracteurs yooyu gars yi commencé woon parce que.
Non, moom laa lay wax, xaaral, xaaral, foofu laa jëm. Non, xaaral, foofu laa jëm na. 2021 la woon, mu ñëw 2022, fin 2022 bi mu ñëwee fekk juste Moussa Baldé wàcc, Macky Sall wàcc ko, indi beneen ministre bu ko remplacé, Aly Ngouille Ndiaye. Bi mu ñëwee mu commencé ko distribuer. Man mii maa organisé, dajale baykat Sénégal gépp, région de Thiès, ma yuuxu, ma invité même le préfet, ma ni président Macky Sall, tracteur yaa ngi génn te jaarul yoon, nañ ko bloqué. Ca la Macky Sall déggee man discours boo def Macky dégg ko. Ba mu ko déggee, le lendemain mu bloqué tracteur yi. Ñu bloqué, mu ne nañ xaar après élection présidentielle ñu distribuer tracteurs yi. Ci lañ ko denc ne léegi nag Yàlla dogal na élection yi jàll far ñoom gañew ñu, ministre bi dañoo publier ko nag daal ni nag mais ministre bi tracteur yooyu damay bañ moom tamit mu créer ay lobby boppam. Ministre bi, bureau bii ñuy teg nii, bureau la boo xam ni ANAEPS, baykat Sénégal ñooy préparé teg benn bureau boo xam dañuy topp état bi. Bépp milliard boo xam état da koy génne mu jëm ci àll ba, daañu ko topp xool ndax jaar na war. Kenn dootul politiser suñu secteur bi, duñ ko mayeti benn état. Ministre bi duñ ko ko may tamit. Xoola xar yaa ngi nii Babacar, chaque année ñu voté le budget 50 milliards, nga jël presque 20 wala
J'espère que ne pour ne nekkoo di xupp gaa yu bees yi ñoom Diomaye ak Sonko.
Non, xam nga man xam nga Non, Babacar, man moom Babacar.
Pour ñu woo la waxtaan ak yow. J'espère que profité woo ci RFM matin pour dóor.
li ma lay assuré nii Non, li ma lay assuré nii Babacar, bay mën naa ni xëy na Sénégal gépp xëy na mënuñu maa xam ci baykat, Yàlla ma yooyu muy kenn loolu, mais def naa ni 80 % baykat yi xam nañu ak sàmmkat yi nappkat yi dañ naan moo xam man mënoon naa am ay milliards wala ay millions ci secteur bi, parce que amul lu ñu ma proposé ma bañ ko man. Mais li ma gëm mooy li may dund doy na ma, mais Sénégal dafa war a am dund gu doy, maanaam dund gu yomb, nga am 5000 francs dem marché mën ci togg añ ak reer. Man loolu laay xeex. Baykat yi tamit ni ñuy ni ñu leen jàppee baadoo la laa bëgg baadoo ko dakk. Ku leen xool xeeb leen, loolu laa bëgg mu dakk. Baykat war na mën a am ay oto, am ay kër yu rafet, sol ay costume, def loolu lépp. Demal fii Maroc, demal Angleterre, demal États-Unis. Pourquoi Macky Sall tabax na benn université bi nekk Kaolack, mais université bu bees la, àggagul, c'est juste pour créer des ingénieurs agronomes. Mais ñooñu université boobu lan lañ ci wax, war nañ ko mën a àggale. Buñ ko defee itam, proposition yi ñu ci war a teg, war nañ mën a dem xool benn américain wala benn israélien, ñooñu nga xam ne mbay mi fa la déparé, ñu mën a jàppale Sénégalais, former leen ba nga xam ni wàllu suuf, wàllu engrais, wàllu semence, yooyu yëpp daan ci mën a am expérience, mën a demal suñu bopp. Donc man li profité wu ma ci.
Mais y a déjà une usine engrais bi nga xamante ne annoncé nañ ko.
Ablaye Wade jaay na, am na benn usine bu fi jot a nekk sax, Ablaye Wade ko jaay. Loolu moom xam nañ ko, moo daan defar engrais, engrais bi yomboon fii Sénégal. Ablaye Wade ñëw jaay usine ba, moo tax engrais bi ñu koy importer mu cher trop.
ICS ak
Ban usine? Senchim?
Waaw. Donc ba léegi nag loolu laay wax ni ministre bi xar yi ñu nar a dem jëli Mais xar yi ministre bi war a dem jëli Mali, xaw ma ndax dina ko dem at même déet, mais avant état bi daan voté nañ budget 2024, voté woon nañ ko ba pare.
Senchim arrêté na, non?
Léegi nag pourquoi ñuy jël 20 milliards, 25 milliards di ko séddale Mauritanie ak Mali di wuti ay xar, te Sénégal mi ngi soxla 720 000 moutons la soxla par Mais loolu yow déjà am nga suuf, am nga àll, am nga ndox, am nga lépp.
Loolu jaaxal na ma trop.
Am na ñoo xam ay éleveurs ñi ngi fi, mais ñooñu waxtaan la ñoom ci département yi, ñu xool nan lañ defee ay ferme élevage yoo xam ni dañ fay yar xar ba pare dugal benn loi boo xam ni xar mu jigéen Sénégal dootuñu ko fi reyti. Ñoo xam ni bu ñu ko defee un an, pendant un an ñoom autosuffisance en mouton dootuñu. Mais yaa ngi jël sa économie di ko yóbbu ci beneen Dina naqaree defar.
Réew mi dina naqaree defar. Jërëjëf Mohamed Faye.
Voilà.
Président Association nationale des agriculteurs, éleveurs et pêcheurs du Sénégal. Jërëjëf Georges, ñu ngi ziar Fati, ñu yendoo ak jàmm.
Jërëjëf.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC SA vous accompagne dans l'obtention et la réalisation de tous vos contrats en délivrant tout type de garantie. Caution de soumission, caution d'avance de démarrage, caution de bonne exécution, caution de retenue de garantie, caution définitive, assurance décennale, tout risque chantier et responsabilité civile. Pour plus d'informations, appelez vite au 33 889 82 10 ou rendez-vous sur www.sonac.sn. La SONAC SA, membre du groupe Sonam Assurance, votre partenaire pour toute forme de garantie.
Entreprise régie par le code CIMA.
RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
8 heures jot na mbokk yi, ñu ànd ak El Hadj Assane Gueye ci xabaar yi ci wolof ci gàttal. El Hadj, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Fall, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar bu baax.
Muy waaj a bind téere.
Ah, ndax lan?
L'autre face cachée de Babacar, ndax man say dëkkandoo li ñu wax ci yow ak Babacar bi ma xam.
Waaw, gis naa bi ñuy wax ngay gañ rek naan lii mënul nekk.
Surtout yar bi ndax daay yaru. Jaajëf sëñ Fall. Mbokk yi, jërë ngeen jëfati ci ànd bi saa su ne ak ñun RFM, rajo Futurs Médias. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen ñëpp. Président Bassirou Diomaye Faye daal di demoon Thiès ci lu mu yëgluwul ca gox bi di Mbour 4, nemmiku na fa ay saax-saaxe ki jalgati ñeel wàllu joxin ci suuf wi. Ci it nee na dina ci indi jubbanti yi war, ndax biir na ko ni askanu Sénégal la ñuy gën a xaar ñoom ba waral ñu fal leen ci anam ya mu demee woon présidentielle ya fi woon, mooy ñu daal di indi ay jubbanti ci rëq-rëq yenn ci wàllu doxalin. Xibaar yi bokk na ci moom jiitu réew mi président Faye démb ci ngoon mu dalal mbootaayu syndicat yi ci kaw feet ak 1er mai gi. Nangu na seeni téere yi tawat ak doléance, digge na fa it ak yeesal ñeel wàllu yoonal gi ci wàllu xëy, muy code du travail bi, ndax gis na ni faaw ñu dëppale ko jamono. Xibaar yi bokk na ci rapport yi tukkee ci corps de contrôle yu état Sénégal.